Awaluha aj jëkk seen al imaanu mooy gëm. Tuma saani topp aj ñaareel ja xani salaati walis julli. Fusta yal na nga tuufu bil imaani ci gëm. Taalisuha aj ñetteel seen azakaatu mooy asaka. Tuma raabi topp aj ñeenteel ja xan sawmi shahril fardi walis woor weeru farata wa. Yaata saamihu yow jile aji dégg. Alxaju aj wal xumratu ak xumra xindal xaamisi nekk na fa aj juróomeel ja. Wal xuslu cangaay wal wudoo ak njàpp xindal saadisi nekk na fa aj juróom benneel ja. Saabi xuxaa aj juróom ñaareel seen birruka mooy sak topp waalidayni yaari waajur wasilatu rahimi ak jokku bokk duuna may nañ ci dul fen. Ne taxawaay ba nga xam ne fa la ñu njëkk a taxawal nit ca siraat lañ ko fee laaj mooy gëm, ndax mataloon na aqi gëm. Taxawaayu ñaareel ba ñu laaj ko fa julli, ndax mataloon na aqi julli. Taxawaayu ñetteel ba ñu laaj ko mbirum asaka, ndax taxawoon na ca nam ca war a taxawee. Taxawaayu ñeenteel ba ñu laaj ko woor Ramadan, ndax daana ca taxaw nam ca war a taxaweem déet. Juróomeelu taxawaay ba ñu laaj ko mbirum aj ak xumra, ndax defan na ca waru garam nañ ko ko sante. Taxawaayu juróom benneel ba ñu laaj ko wàlluk laab, muy sangu farata ak njàpp, nu mu ci daan defee, ndax awoon na ci yoon wala déet. Ba ca mujj nag muy taxawaayu juróom ñaareel ba dañ ko cee laaj ba xam nu mu toppe woon ñaari waajuram ak nu mu jokke woon ak mbokkam. Kon juróom ñaari taxawaay yi mooy yi nga xam ne ku aw siraat ku ne foofa toll rek ñu taxawal la, laaj la lañu la war a laaj. Soo tontoo yépp yépp nag jàll wi àjjana. Bu fekkee ne nag moom tontuwut subatul rek dal daanu ca sawara wa, du jota jàll. Faslun li ab dog la fii man ci ña nga xam ne laa yóbbu laa deful ràppal aj saamuhum seen yaram fil xabri ci bàmmeel. Am na ñoo xam ne seen yaram du ràpp, maanaam suuf du lekk seen yaram ca bàmmeel ya. Kon dog bi dafay wax ñi nga xam ne suuf du lekk seen yaram, loolu mooy seen yaram du ràpp. Ashrun fukk minal ashxaasi ci ay jëmm laa yu xarrabu deful ràppal ajsaamuhum seen yaram fil xabri ci bàmmeel. Yaa mu jarribu yow aji nattu ji. Al ambiyaau yonante ya, su maalimuuna topp way xam, wa shuhada ak way deeñ ci jihaar, tumma muaddinoona topp way noddu. Ne fukki jëmm a ngi nii yoo xam ne suuf du lekk seen yaram, seen yaram suuf du ko lekk. Kam ci njëkk a tudd nag mooy ab yonante, ka ca toppaat mooy ku xam te jëfe la mu xam. Ñetteel ba mooy ku dee ci jihaad, mooy ba kanam des ci yëkkati baatu lislaam. Ñeenteel ba nag mooy ab noddukat. Wa xaamilul qur'aani ak aji yanu alqur'aan, maanaam rek ku man alqur'aan te di ko jëfe boole ja, ba tey suuf du lekk yaramam. Wal xaas yi ak aji xare maxan boole seen, maanaam kuy jihaad ci yoonu Yàlla doonte sax bakkanam desu ca it, gannaaw la door a faatu, ba tey rek suuf du lekk yaramam. Summa imaamun topp ilimaan aadilun ci di aji maandu faltas maxan na nga dégg. Ku jiite jullit ñi atte leen ci alxuraan ak sunna, maandu rek tegu ca yoon wa, kooku day moom it suuf du lekk yaramam. Wa maratun ak jigéen Mu'minat judi aji gëm. Ani danaa jublu allati ya nga xam ne maatat faatu na la daa wilaadatin fa ak jur, maanaam fa am doom. Xus jàppal nukkutati sama sew-sew bi. Wa mu'minun ak aji gëm xot ci la joj rayeef na ko mazluman mbir mu ku ñu tooñ. Xul waxal aw man wala koo xam ne maata faatu na fil jumhati ci ajjuma. Rawaw nettali nañu kullazi lépp ci lii. Jigéen joo xam ne ku gëm Yàlla la, ku taxaw ci àq Yàlla la, doon am doom nag far faatu ci am doom nga, kooko day suuf du lekk yaramam. Lim waxagun ci wàññi juróom ñett la. Juróom ñeenteel bi nag mooy ku gëm Yàlla ñu rey ko rekk ci tooñ, deful dara lu ñu ko war a reye, kooku ba tey suuf du lekk yaramam bu demee ca bàmmeel. Ba ca mujj nag mooy ku faatu ajjuma, mel na ne moo xam ci guddi ga la, moo xam ci bëccëg ba la, kooko day suuf du lekk yaramam bu demee ca bàmmeel. Kon fukk ñaangook. Faslu li ab dog la fii abwaabi niiraani ci bunti sawara ya. Aha danaa Yàlla nanu musal allahu Yàlla min haa ca ñoom. Day bëgg a tudd nag bunti sawara yi. Li naari ñeel na sawara sabaxatul abwaabi juróom-ñaari bunt, faalam na nga xam bila taraddudin ci lu déngi-déngi wala artiyaabin du caagéen ak sikk. Nee na sawara am na juróom-ñaari bunt. Haawiyatun haawiya, summa jahimun topp jahim, fa saqaru topp saqar, summa lazan topp laza, xutamatun ak xutama. Falta tabir na nga xalam. Summa saxir topp saxir, baax daxaa nekk na ci seen gannaaw. Jahannamu jahannam saabixatun niiraani mooy aj juróom-ñaari sawara ya. Tub tuubal yaa mujrimu yow aji tooñjee. Yeena turi bunti sawara yi, maanaam turi sawara yi rek ñu ngi noonu. Muy juróom-ñaar: haawiya, jahim, saqar muy ñett, laza, xutama muy juróom, saxir, jahannam muy juróom-ñaar. Faqiila waxees na ne waxidat digeef na, dëxaleef na haawiyatun haawiya lil munafiqina ñeel way naafiq ya. Waxu te moom xadis na ab hadis la xat sabata bopp sax na. Haawiya mi nga njëkk a wax ne naafiq yi ñoo ciy jëm, te neen loolu am na hadis bu ko wax bu wér. Amal jaximu daal jaxim fali mushrikina ñeel na way bokkaale min wara ci mbindeef yi. Nee na ñi bokkaale Yàlla ci doomi aadama yi ñoo war a jëm sawaraw jaxim. Saqaru saqar li saabina ñeel na way jaamu malaaka ya. Ab kuréel lañ boo xam ne ñoo bàyyi ko ci yahood yi wëlbatiku nag di jaamu malaaka yi. Ama laza ndaal laza faqiila waxees na ne li rajimi ñeel na saytaane ma ñu jam wa jundihi ak kuréelam. Naxoo du dana nu muslu bir raximi ci aji yërëme ji. Sawaraw laza moom nee na saytaane ak i gaayam ñoo ca war a dem. Xutamatun xutama xul waxal ne wuqida taaleef na ko lil yahoodi ñeel yahoodi. Suma saxiru topp sawaraw saxir waxidat dëgaleef na ko, digeef na ko wala dëxaleef na ko li nasaara ñeel nasaraan ya. Yahood yi ñoo moom xutama, nasaraan yi ñoo moom saxir. Amma jahannam daal jahannam mahadallahi noo ñaan Yàlla musal nu ca. Falil xusaati ñeel na way mooy ña ci jullit ñi xul waxal bilash ci baaxi ci lu lënt. Jahannam nag nee na ñi mooy Yàlla ci jullit ñi te Yàlla baalu leen ñoo war a dem jahannam. Faslu li ab dog la fii abwaabil jinaani ci bunti àjjana ya add xalanaa Yàlla nanu dugal allahu Yàlla fiihaa ci bunti àjjana yooye. Waxadd xaddoo lim nañu tamaaniyal abwaabi juróom ñetti bunt li jannat ñel àjjana aydan ba tey belartiyaabin ci dul benn sikki sàkka. Xaddoo daal gi dafa cosaanoo sàdd, waaye nag fii moom boo ko fi sàddaa Way wi day ëpp. Buñ defoon nag xaddoo samaniyan minal abwaabi mu daldi yem képp. Ba tey nag xëy na kon mën ngaa jàng rek waxadd xaddoo bañ a sàdd daal gi. Nee na àjjana am na juróom-ñetti bunt. Mu wax nag àjjana ji ne ña cay dem gannaaw bu waxee turi àjjana yi ba noppi. Daaru salaami ba njëkk mooy daaru salaam, ba adaxa nekk na ci gannaawam daarul jalaali daarul jalaal, wa jannatul ma'wa ak jannatul ma'wa, wuqiita yàlla na fegaleef la min dalalin gépp réer, wa jannatul xuldi ak jannatul xuldi, wa jannatu naayimi ak jannatu naayim, wa jannatul firdawsi ak àjjanay firdawsi. Fusta yàlla na nga tuufu bi naayimi ci xéewal ga. Saabihuha ak juróom-ñaareel seen jannaatu xaddinin mooy àjjanay sax ca àjjana ñu tuddi rek jannatu xadduna. Tajri dana daw min tahtiha ci seen ron al anhaaru dex ya. Te xadbul xamri aji neex yi sàngara mooy dex ya cay daw mbaa boog genn la ca. Wa ba'daha nekk na ci gannaawam moom jannaatu xadinin fii maa ca la nga xam ne xakaaxu nettali na ko alxibru fóore ja daarul xaraari daarul xaraar laa xaraaka yàlla bu la gaar al wisru bàkkaar. Turi àjjana yi nee na mooy daarul salaam, daarul jalaal, jannatul ma'wa muy ñett, jannatul xuldi muy ñeent, jannatu naim muy juróom, jannatul firdawsi muy juróom benn, jannatu xadnin muy juróom ñaar, juróom ñetteel ba nag mooy daarul xaraar. Awaluha ajjëkk seen al axlaa ji gën a kawe lil ambiyaa yi ñeel na ñañ solo wal mursalina ak ñañ yónni bunal imtiraaji lu werante. Nee na àjjana ji nga njëkk a wax muy daaru salaam, al ambiyaaw ak al mursaloona ñoo cay dem. Al mursaloona mooy ñi yàlla wax yu te digal leen ñu jottali, al ambiyaaw nag mooy ñi yàlla wax yu te joxu leen digalal jottali. Wa shuhadaay ak way deeñu ci jihaar, wali saalihin ak ñel way baax. Kasaaliki ni xakaahu la ko nettalee ba'du xaarifiina lenn ci way xam. Ba tey shuhadaa yi ak saalihoona yi ba tey ci àjjana boobu lañuy dem muy daaru salaam. Taabixuwaa aji topp seen li man ñel na ka nga xam ne yusalli dana julli mukk mi leen mbir mu muy aji matal lil mu dooy ñeel njàpp ma bila xadis ci lul waxtaanu àdduna mus jalan ak lu mën di doon. Nee na àjjana ñaareel ji ka cay dem mooy koo xam ne bu dee jàpp day téye làmmiñam bañ a wax waxi àdduna, te bu dee julli itam di matal julli ga bu baax. Daarul jalaal mooy aji ñaareel ji. Taalisuha aji ñetteel seen yedd xuluha dana ko tàbbi, waaye nag yedd xuluhoo moo gën a dëppoonteeg taalisu ci nim ko indee. Almadkuroona ñañu tudd bi tibati nafsi ci teyug bakkan, hum ñoom almaarofoona ba tey ñooy ñañu xam bi tibati nafsi ci teyug bakkan. Ñetteelu àjjana ya ña cay dem mooy ñi nga xam ne dañoo neex deret, néewaana ñuy naqaroo ludul ak mooy. Ñooñu ñooy dem ci àjjanay ñetteel ja te moo di jannatul ma'wa. Waaye nag mënees na koo xoolaat ci fa ñuy tuddee xeeti àjjana yi ba xam ñan lañuy firee al mazkuroona bi tibati nafs. Daan ko xoolaat feneen incha allah. Rabihuha aj ñeenteel seen li amirin ñeel na aji digle bil xayri ci aw yiw, naahin ku di aji tere anil munkari walis lépp lu bon. Xul waxal ne wa dayri ak lor. Àjjana ñeenteel ji ña daan digle lu baax di aaye lu bon ñoo ciy dem. Kooku nag mooy jannatul xuldi, ndax weesu nga yett daaru salaam, daarul jalaal, jannatul ma'wa. Ñeenteel ji nga toll nag mooy jannatul xuldi.
Xaamisuha ak juróomeel seen li man ñeel na ka nga xam ne naxa tere woon na li nafsihi ñeel bakkanam xan shahwatin walis ab bànneex intaha mbir moom yemoon na xinda xudoodin fa ay daytal. Waaw, nee na àjjanay juróomeel ji te mooy jànnatu naayim, ku daan téye bakkanam bañ ko topp ci lam bëgg, xanaa taxaw ci dayali Yàlla yi, fu ko Yàlla digal seen ko fa, fu ko Yàlla tere du ko fa seen, di wëlbët bakkanam fu mu toll. Ñi mel noonu ñoo war a jëm ci àjjanay juróomeel muy jànnatu naayim. Saadisuha ak juróom benn seen xul waxal ne lil xujjaaji ñeel na ajkat ya as-saalikiina ña di way soobu tariqat rashadi yoonu jubwa wal mu'tamirina ak way umra ña. Juróom benneelu àjjana yi nag ña daa aj ak xumra ñoo cey dem, kooku nag mooy jannatul firdawsi. Saabi xaa ak juróom ñaareel seen waxida digeef na ko lil mujaahidiina ñeel way jihaar ña, kama xukki ni ki nettaleef ko ani suyoox jële ci sëriñ sa al muhtadina ña di way jub. Juróom ñaareelu bunti àjjana yi ña cey dugg mooy ña daa jihaar ci yoonu Yàlla. Saaminuha ak juróom ñetteel seen li man ñeel na ka nga xam ne yaxuddu daana damm ak tarfa gis ba xanil maxaarimi wëlis yu araam ya, fanaa ina nga sorenteeg alxulfa woor ab dëxal. Juróom ñetteelu àjjana yi nag mooy daaru xaraar, moom ñi daan téye seeni bët bañ caa xool lu ñu wërta xool, ak lee mu ca teg mooy woyof xol te muy def alxayraat yi ya mislal birri kem ak topp lil waalidayni ñeel ñaari waajur ya, waka kashfi durri ak niki wuñu lor. Kon àjjana yi juróom-ñetteel muy daaru xaraar, ku daan téye say bët bañ cee xool araam, di góorgóor ci def lu baax mel ni topp sa ñaari waajur ak teggi tiis suñu amu tiis, kii ak ku mel ne moom ñooy dem daarul xaraar. Faslun li ab dog la fii xaddadi sukkaanin araaf yi ci limu way dëkkee laaraaf. Laaraaf dañu ne ab làkk la bu dox diggante àjjana ak sawara, xam ne neexiwul ne àjjana waaye naqariwul ne sawara. Ña cay dem nag lay bëgg a wax. Xat xudda limeef na zawol araaf yi waroom laaraaf tis xatan ñu juróom-ñeent min duuni médéetin ci dul benn werante la dal aslaafi fa way jiitu ña. Ña war a dem laxaraaf moom nee na wax ne juróom-ñeent lañu. Alkaafiru yéefar ba almiataaw ba di joxekat, xat yahabu daana maye jiddan lool. Ab yéefar bu tabe lool lool daan joxe lool lool laxaraaf lay dem, nee nañu du dem sawara. Fal xaalimu topp aji xam ja albaxiilu ja aji nay. Xul waxal ne intasaba askanu na laxoo jëm ci foofu ba tey laxoo jëm ci moom. Ba tey nee nañ koo xam ne xamoon na waaye dafa nayoon ca xam-xam ba, waaw ba tey kooku laxaraaf lay dem. Su mata man topp ka nga xam ne xaafa ragal na al ilaha buur bi rabbana mi sunu boroom wala mu yëkkunte nekkutoon muhsinan di aji rafetal li waalidayhi jëm ci ñaari waajuram. Ba tey koo xam ragaloon na Yàlla di ko topp bu baax waaye nag dafa sàmmutoon bu baax rafetal digganteem ak ñaari waajuram, ba tey kooku laxaraaf lay dem. Wa maratun ak jigéen kaanat joj nekkoon na xaamilatan di aji jëf lillahi ngir Yàlla, walam takun te nekkutoon xaabilatan di aji nangu kalaama zawjin waxi jëkkër. Ba tey jigéen joo xam ne daana topp Yàlla waaye daa déggalutoon jëkkëram, kooku ba tey ci waa laxaraaf la. Kasaaka naka noonu xabdun ab jaam yaabudu bopp daana jaamu arrahima aji yërëme ji, wala mu yëkkunte nekkutoon rahima di aji yërëm li sayidi ñal ab sang. Jamonoy jaam amee jaam boo xam ne daana jéem a jaamu Yàlla waaye du sàmm àqi sang ba ko moom nag, waaw kooku ba tey laxaraaf lay dem. Wa wala du sina ak doomi njaaloo lëo mbir moom ñeel na ko diinun diine sarihun ju di aji wér. Doomi njaaloo yoo xam ne am na diine bu baax a baax ba tey kooku laxaraaf lay dem. Moom nag xamuñu lay wañ wax ba tax ne moo ko war a tax a dem laxaraaf, ndax boo koy seet day mel ne waajur yi xëy na ñoo sabab si moom daal doo xam la mu def dëgg-dëgg ba bokk ci waa laxaraaf. Su ma tam uminun topp aji gëm lisaanuhu kook làmmiñam wa xabiixun aji bon la.
Koo xam ne gëm na Yàlla waaye dafa ñaaw làmmiñ, ba tey kooku ci waa laxaraaf la. Man lam yakun, koo xam ne nekkutoon, yabluxuhu di ko jot, arasulu wooteeg yonante bi, fii dahrihi jamonoom, on du dan xu nanga ko limaale, yaa xal yu lu yow xarit bi. Koo xam ne dund na ci ab ruq ci àdduna te mësta dégg ne Yàlla yebal na yonante muy woote, mu dund ca noonu ba faatu, ba tey kooku laaraaf lay def. Wal kaafiru ak yéefar ba, almawloodu ba di buñ jur, xat xalaka mbir mu alkuna, fii xaalil wilaadati ci waxtu juddu wa. Parti fun juróom-ñeent ngoog, iqtafi na nga xeñtu zali. Yéefar bu juddu rekk daldi faatu ca ba muy juddu, moom it ci waa laaraaf la bokk, moo leen juróom-ñeenteel. Mel na ne kon ndeyam ak baayam dañoo nekkoon di ay yéefar, ba muy juddu nag mu daldi far faatu fa saasa, xam ne Yàlla xamal na ne moom bu doonoon mag it ab yéefar lay doon, kooku laaraaf lay dem. Xonaa fi intaha la jeexe nazmul xubaydi wayuk njaam sax almurtaji kay aji yaakaar xafoon njëgal min rabbihi tukkee ci boroomam, wa fatxal murtaji ak ubbi lañu tëj. Al murtaji bu njëkk bi day am yaa, bi ci mujj ci way bi moom du am yaa. Wa fatxal murtaji fi la baat bi yam. Nee na foofu la mu lay nus door yam. Njaamu si Yàlla si ko doon taalif nag mi ngi yaakaar njëggal ci boroomam, di yaakaar Yàlla ubbil ko lépp lu tëju woon. Bi xusni xaw ni dil jalaali ci rafetuk ndimbalal boroom màgg ga, assamadi kadi ku jublu ci aajo. Rasun te rasun lay tollool minal abiyaati ci ay bayit. Xaama chardadin ci atum chardad. Chardat siin bi, siin bu tooy bi 1000 la, raa gi 200 la, daat gi 90 la, 90 moom daat gi, daal gi doon ñeent. Kon 1294 la woon ci gàddaay gi. Mille at moom la ko taalif. Bayit yi mi ngi tolloog araf yi nekk ci rasxun. Raa gi 200 la, saat 60 la, xaa 8 la. Kon muy 268. Raa gi 200, saat 60, xaa lonk 8. Noonu la toll ci ay bayit, 268. Musalliyan mbir mu muy aji julli xalaa xatibil umami ci aji xutba xeet ya, wa alihi ak ñooñam, wa sahbi ak saxaaba ya, xeeril umami ja di ngën ji xeet ya. Wa ahmadu te maa ngi dellu sant Allah Yàlla xalaa takmili ci sama matal mu layyina sudóori, mu layyina sudóor bi tajmili ànd ak rafetal. Nee na mi ngi sant Yàlla ci téere bi mat na, lépp rafet fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Kon mi ngi sant Yàlla ci àggug téere bi te dellu di julliwaat ci yonante bi. Yal na ko Yàlla dolli salaatu ak salaamu mook ay mbokkam ak i saxaabaam ba faaw. Xikmatun lii xikma la baalixatun bi aji dem dayo, min xaami jay sasin tàmbalee ci atum jay sas ila xaami wam sasin ba ci atum wam sas. Fii maa ca la nga xam ne xooti ba waxanteef naa moom bi ci moom minal ayaati ci ay laaya wa zikri ak alquran alxakimi ji aji bari xikam, xinda muxaalatati aada illahi fa jaxasonteeg noonu Yàlla yi taxalaa kawe na. At mi sëñ bi tàmbali am lanteeg tubaab yi mooy atum jaysas 1313. At mi mu génne àdduna mooy wamsas 1346. Te ba mu tàmbali am lenteeg ñoom ba ni mu génne àdduna, am lente bi mës ta jeex tàkk-tàkk benn yoon. Day am jamono yum gën a doy waar, am jamono yum gën a woyofe tuuti rek, waaye moom ak génnam àdduna rek moo ko teqaleeg am lenteeg tubaab yi. Ci diggante boobu nag li ko fi Yàlla waxanteeg moom ci lu bokk ci alxuraan moom la ñuy bëgg a wax. Wa awwaluma aji jëkk la nga xam ne xooti ba waxanteef naag moom bi ci moom mooy Wa id yamkuru, fàttalikul bay fexeel bi ko ci yow, allazina gaa ya nga xam ne kafaroo wedd nañu, di yusbitoo ko ngir ñu tëj la, saxal lay firi waaye mooy tëj rek, aw yaqtuloo ko wala ñu lay rey, aw yuxrijoo ko wala ñu lay génne. Nee na liñ njëkk a waxanteeg sëñ bi te lu ñu waxante woon nag sangam ba njaatigeem la, mooy rek wa id yamkuru bika allazina kafaroo, maanaam ba yéefar ya toogee di seet sa mbir ba xam nuñ cey def, ndax dañ lay tëj ci benn béréb nga bañ a génnati mukk, am dañ lay rey, am dañ lay génne. Loolu xam nga ni nga xam ne moom la dale woon yonante bi, noonu la ko Yàlla dogalee ci sëriñ bi. Ba tubaabee toogee ca seen bureau yett yi leen doon xalaat, ñu mujj nag seen pexe joy ci génne ko yóbbu ko fu sore sore foo xam ne kenn du ko fa mën a fekki. Wa mahallu liqaayi, bérébu tase ga nag lañ fi waxanteeg moom mooy yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanu nee ngeen gëm ngeen, ida laqitum dem tase ngeen ak allazina ña nga xam ne kafaroo weddi nañu, zahfan mbir mu ñu way mës-mësi, fala tuwalluhum bu leen leen féetale al adbaara gannaaw ya, bu leen daw. Nee na bi sëñ bi njëkkee taseeg ñoom nag ci jeewal, lañ waxanteeg moom sëriñ bi ci alquran mooy yéen ñi nga xam ne nee ngeen gëm ngeen, bu ngeen taseenteeg yéefar yi bu leen daw mukk. Wa mahallu duxooli safinatil barri, bérébu tàbbi gaalu jéeri ga nag, gaalu jéeri mooy saxaar, jéeri mooy suuf. Sëñ bi bu tuddee safinatul barri da ci jublu gaalu jéeri ji muy saxaar, bu ne safinatul baxari jublu ci gaalu géej muy gaal gi nga xam muy dox ci géej ga. Lañu waxanteeg moom mooy yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amanoo gëm ngeen, iza laqitum dem tase ngeen ak fi atan ab kuréel, fasbutoo sax leen, wazkuru te ngeen tudd Allah Yàlla kasiran lu bari. Nee na sëñ bi ba muy dugg saxaar bàyyi ko Louga di wuy ji Ndar, lii la Yàlla waxanteeg moom ne ko yéen day nee ngeen gëm ngeen, kon nag bu ngeen taseenteeg ab kuréel ci yéefar yi na ngeen dëgër te tudd Yàlla, dëgërloo Yàlla, ndax Yàlla dimbale leen xettali leen. Wa maxalul baxri, bérébub géej ga nag, ila samani hijajin ba ci 8 at, ila xalilin ndare lu néew lu manqué yet. Lañ fa waxanteeg moom mooy yaa ayyuhal lazina, yéen ñi nga xam ne amano nee ngeen gëm ngeen, xaatiloo xeex leen ak allazina ña nga xam ne yelloo nakum danañu sës ak yéen minal kuffaar yi ci ay yéefar. Nee na bi sëñ bi àggee ca fañ ko yóbbu ca géej ga te yàgg fa lool 8 at yu manqué tuuti, la fa Yàlla waxanteeg moom ci alquran mooy yaa ayyuhal lazina amanu qaatilul lazina yalunakum minal kuffaar, yéen ñi gëm Yàlla xeex leen ak ñi sës ci yéen ci ay yéefar, mooy bay da ngay tàmbalee sa wewu tànk, kon tàmbalee na jihaat ak ñi nga xam ne ñoo sës ak yéen ci yéefar yi. Kon nag sëñ bi ati géejam yépp jihaat ak yéefar yi rek la woon. Wa mahallul qudoomi, waxtu ñibbisi woon nag lañ waxanteeg moom moo di dañ ne yéefar ya wa in taxoo doo ndeem dellu ngeen ci di xareek moom, naawut nu dellu ci dimbali ko. Loolu sunu boroom moo ko waxan yéefar yi Màkka yi ne leen bu ngeen delloo ci di xare yonent bi itam nu dellu ci dimbaleet ko rek mu gañe leen. Li ci topp nag wa in xuttum dem dellu ngeen xuddu naa nu dellu, sunu boroom da ko waxante woon ak yahood ya ci wa in xuttum dem dellu ngeen ci lu bon xoddu naa nu dellu ci mbugal leen. Kon sëriñ bi bi mu ñibbisee sunu boroom daa waxanteeg tubaab yi, doonte dégguñu ko xamuñu dara ca loola, ne leen ah def ngeen seeni pexe te dara sottiwu ci ngeen delloosi ko, bu ngeen delluwaatee ci di ko fexelaat ba tey nu delluwaat ci dimbaleeti ko rek moom sunu jaam bi di liggéeykatu sunu yonente bii. Wa mahallu daaril mannaan, waxtu ak si daaril mannaan nag muy bérébu daaril mannaan daal ba fa sëñ ba nekkee, ñu waxanteeg moom ne ko fa in i'tazalookum ndem beru nañ leen, falam yuqaatilookum te xeexante wu ñoo yéen, wa alqaw te ñu sànni ilaykum jëme ci yéen assalaama ak juboo, Ak wa in janaxoo ndeem jeng nañu li salmi jëm ci juboo, koy wax maarloo ci wolof wala maarloonte, faj na na nga jeng laxaa jëm ca moom juboo ga, wa tawakkal te nga wakkirlu xalallaahi ci Yàlla. Bi sëñ bi ñibbisee nag ba Daarul Mannaan gee ca Tuubaa, fekk fa la maam Ceerno Birahim nekkoon, te laata muy agsi ñu defal ko fa kër. Ma agsee foofa nag su boroom waxanteeg moom laaye bii ne ko daa mel ne sa noon yi dañ laa beru jamono yi moom nekk ñu di jéem a léewtoog yow, mel ne kuy wut jàmm. Kon nag biñ dee wut jàmm daal, yow it neel tekk di leen seet ba xam nu ñu def rek te wéeru ci man Yàlla, man sa boroom. Wa maxallu gànnaar, bérébu gànnaar, mbaa nga ne waxtu gànnaar wa. Ñu ne ko laa xujjata déet ak dàggente bay na naa nekk suñ diggante wa baynakum ak seen diggante. Lii ñeel na ma xamal yi sama jëf, wala kum ñeel na leen xamalukum seen jëf. Antum yéen bari oona way set ngeen mimmaa ci li nga xam ne.